Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Madrasatu Wakaana Xaqan, markas Maam Faati Dam Diop, di daara joo xam ni dafa taxaw temm ci jàngal xale yu jigéen yi alxuraanul karim ak yar leen yarub lislaam. Daaray Wakaana Xaqan, ki ko taxawal di ko xam ni alxuraanul karim ak xam-xam rekk moo ko yitteel, di soxna Astu Mbàkke moom Sëriñ Amsatu moom borom daaru. Markas Maam Faati Dam Diop di daara joo xam ni xale yu jigéen yi rekk ñoo ko tax a jóg. Kon yéen way jur yi, gaaw leen bind seeni doom ci markaz Maam Faati Dam Diop ngir ñu mën a teel a wattu alxuraanul karim, waaye it teel a tàggatu ci yarub lislaam. Daaray Wakaana Xaqan, ay jàngalekat yu am xam-xam te bari yërmande, waaye it ñu am pasteef lool ci mën a teel a dugal alxuraanul karim ci dënnub xale yi. Te mboolem jàngalekat ya ñépp ay soxna lañu. Am na it ñoo xam ne ñoo fay taxaw taxawaayu yaay ci toppatoo ak saytu nekkinu xale yi. Noona it lañu amee ñoo xam ni ñooy saytu wérgu yaramu xale yi. Sécurité it am na fa ba mu doy sëkk. Markaz Maam Faati Dam Diop, daaray Wakaana Xaqan, yow mi nga xam ni danga bëgg sa doom féete ca daara ja, xamal ni dina fa am toppatoo bu mucc ayib. Ki bëgg it doomam di jàng di ñibbi, dinañu ko taxaw ba du am benn jafe-jafe. Daaray Wakaana Xaqan, markaz Maam Faati Dam Diop, mi ngi nekk fii ci Touba, kër Sëriñ Ñaan Diop. Képp ku ci bëgg lu la gën a leer, mën ngaa woote ci 77 358 36 32, 77 358 36 32. Centre Maam Faati Dam Diop dafa taxaw temm ci xam-xam ak jëfe.